Gars yi, kon mu ngi noonu. Dama bëgg ñu ñëw ànd déglu ji ki nga xam ne nag moom mooy Bouba Ndour. Bouba Ndour, regajeeru yi nga xam ne mu ngi ko doon regajeeru ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Waaye li ma ci gën a neex, kii di Amadou Ba daf ko may li nga xam ne moom mooy patal bi. Ndax li ko waral mooy, xam ngeen ni kii di Bouba Ndour daf fi defoon njombe gu rëy ci biir weeru koor gi, ginnaaw quartier général bi nga xamante ni dalal nañ fa kii nga xam ne mooy Amadou Ba. Ki nga xamante ni nag moom mooy Badara Gadiaga, nga xam ni ci kàddu reewaande, ci ak reewaande, ci ñàkk kersa, ci ñàkk teggin, ci maanaam ñàkk respecté gi nga xam ne daf koy faral di ñàkk respecté li nga xam ne mooy doomu aadama yi. Njombe gu rëy lañ fi defoon, ñu bëri ñëw attaqué ki nga xam ne moom mooy Bouba Ndour. Ndax li ko waral mooy seen plateau boobee nga xamante ni kii di Badara Gadiaga dafa toogoon saaga ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci kanamu ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Ba loolu amee nag, Sénégalais yi ñu ci bëri génn nañu dal ci kaw Badara Gadiaga, waaye génn dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Bouba Ndour ak waa TFM en général. Ba Bouba Ndour sax, ba mu génnee, daf ci def ay réaction yu doy waar yoo xam ne bettoon na ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi, ndax gis na ne ni nga xam ne noonu la seetaane woon mbir moomee mu doon demee noonu nga xam ne noonu la doon demee. Waaye nag mu mel ni ki tey dalal nañ ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Ginnaaw ba nga xam ne dalal nañ Amadou Ba nag mu bëgg a ñëw nag, xam ngeen ne Bouba Ndour dafa nekk koo xamante ni sapeur pompier la ci TFM, maanaam ñuulut weexul, yaa ngi dégg, noonu la mel. Maanaam day nekk ci diggante bi, léeg-léeg mu ànd ak pouvoir bi, léeg-léeg mu ànd ak opposition bi, léeg-léeg nag mu masqué ay waxam, tiire ci ay bomb yoo xamante ni soo bàyyiwut xel doo comprendre kii li tax muy wax lan la. Waaye nag saa su nekk moom buy def loolu, mu ngi dimbali borom xel yi nga xam ne ñu ngi koy déglu. Tey nag maanaam bu ngeen gisee mu def nekk Amadou Ba ubbee moom ak nii, maanaam daf ko bëgg a jël ci njël gu njëkk li, maanaam rege jeeru ko, defal ko, te xam nañ ne tey jii dinañ am plateau bu tàng. Waaye Amadou Ba ak fulla gëñ ko xameel, ak fulla ga mu am ak fulla gu mat ga nga xam ne moo nekk ci moom, comme ni mu nekkee ci waa Pastef, moo waral mu may ko parti bi. Gis ngeen xool bi nga xam ne noonu la ko Amadou Ba xoolee. Nañ leen ànd ñu dem déglu ji Bouba Ndour li muy wax ci Amadou Ba ak wan ak pataara gi ko Amadou Ba may. Ayca, ñu déglu ji ko. Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Di nuyu suñu invité yu ñaaw lii, comme ni ñu koy waxee. Le retour de l'honorable député Amadou Ba Amalal. Oh, koor gi tojoon na fii de. Àddina la Amalal yow xam nga.
Moo tax ci diggante bi bu dem Màkka.
Yow man fàtte woon naa loolu. Koor gi nii tàngoon na jër politique rek.
Non, looloo ko tax a dem Màkk, dafa demoon seddali affaire yi.
Badou Amadou gi léegi la en fait non àdduna dara. Non, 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 sérieusement, xam nga tey jii nii.
Mais Amadou ndaanaan la.
Non, non, mais maanaam xam nga mais non, non, mais franchement.
Ouais, ndaanaan la.
Et puis bon, Non, xam nga tey jii nii, su ma ñëwee ma gis Amadou toog nii ah. Mënu ma bañ a fàtte émission bañ ci defoon bu amoon buzz, bu amoon solo. Donc buñ ko waxul dañ koy bàyyi si ginnaaw rek, mais dañ ko daj si table bi rek, histoire de truc. Mais honorable, baa ñaanal nañ ba nga demee fële. Macha Allah, macha Allah, en tout cas ça fait plaisir ñu retrouver la fii ci jàkkaarloo.
Merci.
Yow miin nga fi ministre Thierno Lo moom bi ñu xamante yàgg na vraiment. Muy nit ku ñu respecté aussi. Boo xam ne boo xam bëriwul, mais saa yu waxee mu am solo. Miin moom respect moom xam na loolu.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.